Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal, di bisu màggalu Daaru Muxti. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Muxtaar, alxalifatul aam li taifa al muridiya, di nuyu itam ki nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu borom daaru, alxalifa bi Sëriñ Cheikh Khady, leen ñaanal Yàlla àggale seen bu yëpp. Di nuyu mbokk yi fi teew yëpp ak ñi ñu seqal taabal ji, di rafetlu thème bi nga xam ne ni ñu ko tànne, mu jëm ci leetar yi nga xam ne sëriñ bi daf ko daan bind Maam Cerno. Ni ko sëriñ Abo waxee léegi rek, muy tegtale moom barik leetar yi ci wàccuwaayu borom daaru ci sëriñ bi, waaye itam di wane xeeti njàngale ak yaren yi nga xam ne moom la ko doon yare. Leetar yi bu ñu ko xoolee, ñetti Ibrahima danañ ko ci gis lu bari, waaye buy wax Maam Cerno, bu dee Sëriñ Mbàkke Kajoor, Ibrahima la tudd, Cheikh Ibra Fall Maam Cerno. Sëriñ Mbàkke Kajoor boo gisee mu ne Ibrahima al am, mu ngi ci jublu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Bu dee Cheikh Ibra Fall, léeg-léeg day jaar ci tur wi ak sant wi, waaye bu dee Maam Cerno, Ibrahima rek lay wax li ci ëpp. Loolu itam di ci ab xàmmikaay boo xam ne ginnaaw leetar yu bari yu jaxasoo la, pour di ko xàmmee, loolu ràññikukaay la ci. Su ko defee, borom daaru ci boppam, sëriñ bi dafa jël li nga xam ne moo doon ab liggéeyam, dénk ko ko, muy liggéeyu boppam, ni ko sëriñ bi waxee léegi, muy jàngale ak yare. Loolu nag di loo xam ne lu am solo la ci taxawaayu Cheikh Ibra Faty, ndax ni ñu ko xamee, sëriñ bi bi mu tuxoo, bi mu sancee Touba, diir bi mu fi am, nit ñi dañu tàmbali di raj-rajloo di jëm si ci moom, nga xam ne njàng mi nga xam ne moom la bëggoon di def ak njàngale mi, nit ñi tàmbali di ko ci gàllankoor, mu génn jëm Jolof ngir loola mu mën ko gën a def foofu. Waaye bi muy dem Jolof itam, booba borom daaru moom la àndal ngir loolu ma wax léegi, muy mission boobu mu bokk ko ak moom foofu. Loolu nag di njàngale moomu ak yar boobu, leetar yu bare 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 yi nga xam ne moom la ko daan bind, dañuy gis mu di ci dugg ci biir. Nga xam ne loolu li muy tegtale mooy daf ko waajal ngir mu nekk jàngalekatu yoon wi. Ndax leetar bi ñuy njëkk a jàngat, tarjumaan ji, maanaam ci tàmbali bi, daf ko ne: naadaytukal yawma bi Ibrahim allim fatan yanfa'uhu tafhim. Yow Ibrahimu, xamalal koo xam ne boo ko dégtalee dana dégg. Mu mel ni ñaari baat yooyu, muy taalim ak tafhim, dafa bari lool lu koy tudd ci leetar yi nga xam ne moom la koy bind, ba ci sax xasaayid yi nga xam ne ay salaatu ala nabi la, nga xam ne xaj na dana tudd baatub Ibrahimu jublu ci leneen, waaye taalim ak tafhim moom lay lënkaloon. Loolu suñu xoolee xasaayid yi, bari na ci ay tur yoo xam ne tur yonent bi la, waaye lam cey wax ñu gis mu dëggu ci ñeneen ñoo xam ne ci ay njabootam lañ.
Maam Thierno nag baatub Ibrahimu, même xaside yi nga xam ne salaatu ala nabi la, bu tuddee Ibrahimu, taalim ak tafhim lay jëfandikoo. Loolu di lu kiimaane, ndax suñu demee ci Taysirul Asir dañu gis muy wax: wa hab liya ta'lifa wa tafhima wal yumna fi kulli bi Ibrahima. Loolu boo xoolee day mel ne yonent Yàlla Ibrahima lay wax, waaye taalif ak tafhim bi mu indi day dëppoo ak Maam Cerno. Suñu xoolee Jaalibatul Maraaxib, mi ngi wax: salaatu man wahabali tafhima ala abi sayidi Ibrahima maa salaamihi bi alihi alkiram wa sahbihi kama bihim niltul maram. Foofu mi ngi jublu yonent bi, ala abi sayidi Ibrahima, ci baayu Ibrahim. Waaye ba tey dikkati na ci baatu taalim ak tafhim boobu nga xam ne fu mu ko bindee leetar ci bu njëkkoon dafay ànd ak moom. Yooyu di wund rek ne moom Cheikh Ibra Faty radiyallahu anhu, sëriñ bi daf ko waajal ngir mu nekk jàngalekat boo xam ne jàngalekatu yoon wi yépp lay doon. Loolu nag, alhamdulilahi rabbil alamin, mi ngi wéy di feeñ ci njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu ngi sàmm ndono loolu, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñaari baat yooyu ñu muy faral di wax, muy taalim ak tafhim, suñu seetloo taalim mooy jàngal xale bi ay téere, toog di ko tëralal, di ko jàngal, maanaam jàngal ko daal. Tafhim mooy nga fexe ba li nga ko bëgg a xamal nga xamal ko, mën na jaaree ci lu dul muy sukk toog nga di ko jàngal, mën na jaaree ci conférence, mën na jaaree ci yeneen yeneen. Ñaari baat yooyu nag muy taalim ak tafhim, suñu seetloo fii ci Daarul Muxti, ndono loolu mi ngi dund bu baax, ndax sëriñ Abdourahman mii nga xam ne mu sëriñ Abdou Xudoos, mbooleem loo xam ne mooy li ñu baaxoo jàng ci muqarrar bi nga xam ne moom lañ miin, mu tàmbalee tasawut saxaar ba Cheikh Khalil, def na ko ay cassette, nga xam ne mbooleem lu ca nekk ci ay xeeti téere yu ñuy jàng def na ko ay cassette, nit ñi di ko jariñoo. Nga xam ne ki jàng ba jeexal ak ki toll ci da ko tàmbalee jàng, ñoom ñëpp njariñ li dañ ciy bokk jariñoo. Wa yastawi mubtadiun wa muntahi fi nafi wa xayruhu la yantahi. Loolu di loo xam ne ba àddunay tukki nit ñi dañ koy jariñoo. Nga xam ne ndigal loolu sëriñ bi joxan borom Daaru Muxti mi ngi wéy di wéy fii ci Daaru Muxti. Nit ñu nekk ci Europe, Amérique, fu ne ci àdduna bi di taataan ay xam-xam yoo xam ne fii lañ koy jëlee ci keppaaru Daaru Muxti. Li ci tolliku itam muy tafhim boobu, fexe ba nit ki li nga koy xamal mu dégg ko ci anam gu gaaw, moo xam ci conférence la wala leneen. Loolu itam ku ne xam na ne conférence lii nga xam ne moom la Al Wafa di taxawal fii ci Daaru Muxti ci weeru koor, bari na ay dëkk ba ci bitim réew ñi ngi koy roy di ko def, te cosaan la, fii lañ ko tàmbalee. Mu mel ni barkeb tafhim boobu muy tudd di ko lëkkaleeg Ibrahim ba tey mi ngi wéy ci Daaru Muxti. Lii nga xam ne mooy conférence yi ñuy def bu ñu ne suba la màggal, ci bare bare bare, yaakaar naa fii kin jiitu leen ci. Loolu itam tafhim bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon Maam Thierno, mel na ni lu ci bare bare ci yi ñuy def bu ñu ne suba la màggal, cosaan la, fii lañ jógee. Loolu itam di barkeb ndigal loolu nga xam ne moom la digaloon Maam Thierno.
Yooyu yëpp nag buñ koy wax, dañ koy sant Yàlla rek, waaye du ndamu, du woone man-man, waaye ginnaaw dañuy jàngat leetar yi ci cadre xam-xam, kon jaadu na li nga xam ne mooy yi nga xam ne Yàlla baaxee na ko borom daaru ci ak njabootam, ñu sante ko Yàlla ci munaasaba bi nga xam ne moom lañ dëgmal, di munaasaba sant Yàlla, muy màggalu Daaru Muxti. Leetar yi nag ñu tànnoon ci ñett. Benn bi mi ngi jëm ci kiy sàkku xam-xam, nu mu koy sàkkoo. Loolu sëriñ bi moo ko bindoon, Maam Cerno, muy kun kaatiman. Bi ci dolli ko itam mooy ki sàkku xam-xam ba noppi ba koy jëfe, ana nu mu ko war a jëfee, maanaam jikko yu baax yi nga xam ne moo tax ñuy jàng. Loolu itam muy boobu mu tënk wa anziri naasa, moom itam daañu ci ñëw ci kanam. Waaye bi nga xam ne moo jëm ci kii sàkku xam-xam, dañu gis ne jamono yi ñu toll, ndaw ñi bari na ci ñoo xam ne neenal nañ xam-xam, moo xam ñi taxoon mu bind dénkaan ba muy ñi jàng xam-xamu diine, waaye loola itam ñi nga xam ne ñooy jàng xam-xamu àdduna, gis nañu université, école yu bari grève yi fi am. Loolu donte sëriñ bi lettre bi mi ngi ko adressé woon ndaw li sàkku xam-xam, xam-xamu diine, waaye ñoo ñëpp duggaale nañ ci biir. Loolu dana nekk lu am solo loo xam ne jamono bi yëpp dañ ko soxla. Xasida kun kaatiman toll ci 11 bayit wala 12 bayit, mu tàmbalee ko ci kun kaatiman li durri wal buusa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallim. Yow mi nga xam ne yaa ngi jàng, lor ak coono ak tumuranke dee ko nëbb. Su fekkee fi nga bëgg a àgg ci xam-xam, bëgg nga faa àgg, fexeel ba ñeme tumuranke, te li nga xam ne moo la tax a jóg muy xam-xam, nga def ko muy sa jubluwaay. Laa tukshiri shakwa fa kun mutajallidan xatta tadunnu nnaasu annaka munam. Bul baril ay njàmbat, na nga nekk góorgóorlu ba mbooleem ñi lay gis jàpp ne li nga bëgg lépp yaa ngi koy am, yaa ngi xéewu, yaa ngi nekk ci ni nga ko bëgg, te fekk yaa ngi jànkoonteeg tumuranke, waaye nga di ko nëbb. Nga xam ne kon kiy jàng, moo xam dongo bi la wala élève wala étudiant bi nekk ci daara yi, daara yu kawe wala daara yu digg doomu yi, mu leen di wax ne ngeen jàng te li leen naqari ngeen di ko muñ, bañ di def ay grève, bañ di def ay sit-in, bañ di def ay grève de faim wala yoo xam ne ay yu leen di yàqal seen jàng. Mu ne fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawa, bal rabbuna abdan saburan yulhim. Mu ne xam-xam, képp koo xam ne da nga ragal xiif, doo am xam-xam. Ki Yàlla yenkiwal xam-xam mooy koo xam ne da nga mën a muñ, mën a ñeme ay tumuranke. Loolu ñu dégg ci ne yulhimu xam-xam, am na ci loo xam ne da nga koy jàng, waaye am na ci loo xam ne Yàlla daf la koy yenkiwal. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mbooleem xam-xam yi, moo xam xam-xamu àdduna la wala xam-xamu diine la, lenn li da nga koy jàng, waaye lenn li Yàlla daf la koy jàpp ndalal ci yenkiwal. Imam Malik radiyallahu anhu nee na ku jëfe li nga xam, Yàlla xamal la leneen loo xamul woon. Kon foofu ci jëfe li nga xam, da nga ci demee ba xam loo xam ne day ëpp fuuf li nga xam ne moom nga jàng. Mu ne daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa wayha timsin li tawaayati jëm-jëm. Na nga continuer di jàng, di yër, te bañ a ragal xiif, bañ a doon ko ragal xiif, nga xam ne boo xiifee doo talaat jàngati. Ragal xiif ba mel ni sëñ Abou Sall mi nga xam ne Bu xiif yi méttee rek, la la waroon lu ci bari doo ko mën a defati. Yooyu yëpp di yoo xam ne laabiire woon na ko ñiy sàkku xam-xam ci bu yàggoon. Laa tastaxil bir rizqi is Rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yata'allam. Mu ne yow mi toll ci sàkku xam-xam, bul ittewoo wërsëg, ndax Yàlla mi nga xam ne moo bind mbindeef yi, kiy jàng moo koy war loolu wërsëgam. Kon ki toll ci jàng war di bàyyi xel loolu, bañ di yàkkamti liggéey wala yàkkamti am-am ba tax muy dagg am njàngam te àggul. Mu ne waxshal ilaha li diinihi mutaxaafidan is la yanaalu al ilma aasin mujrim. Ragalal Yàlla te sàmmonte ak sa diine booy jàng, ndax kii mooy Yàlla di def ay tooñaange du mën a am xam-xam. Loolu di muy xamal kiy jàng ne nay ànd ak ragal Yàlla. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Am na ku doon jàmbat benn nitu Yàlla ne ko: man daal lu ma jàng dama koy fàtte. Mu ne ko: da ngay def ay mooy Yàlla, kon bàyyi ko. Shakawtu ila wakihin suu fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu daana nettali bi muy nekk ci daara ji di jàng, ni mu ittewoo woon am njàng ak ni mu ko bëggee woon, ne man de daara ji kenn rek laa gis ci koo xam ne xawoon na maa jege ci ak bëgg jàng, mooy ki ñuy wax Balla Maam Touré, dëkk Càqami. Nee na waaye dama ko ëppoon ak sàmm, waaye teewul mi ngi roy ci man ci sàmm boobu. Mu ne naa il kawaa'iba wal gawaaniya wa'tazil in tatnu minha min radan la taslam. Soril jigéen ñi bu fekkee bëgg nga mucc ci alkande, boo leen jegee doo mucc ci alkande. Loolu muy xamle ne kii sàkku xam-xam warul di jege ay jigéen. Jigéen mi ngi ko tudde saarifaatul him, muy wax xaamisuha idaamatun li sabri ani nisaai saarifaatil himami ka sabri xinziirin bila tahamumi. Kon loolu liñ ci déggee mooy kon ndeke école yi jàng sax, jigéen ñi dañ leen war di ber, góor ñi ñu di leen ber. Fii am na benn mbokk moo fi doon waxtaanal, mu ne daara ji muy jàngale, école bi muy jàngale, dañu ñëw di inspecté école bi, fekk jigéen ñi ñu ber leen, góor ñi ñu ber leen. Nee na loolu la ñu indil ko ci ay jafe-jafe. Fii dëkku lislaam la, dëkku lislaam la. Kon kay wax dëgg Yàlla, loolu warees na ko fee mën a doxal. Donte république lañ nekk, xam naa république, donte réewum laïc lañ nekk, waaye nag texte bu nekk des na war a jiital li ñuy wax contexte. Te état lu mu rëy rëy, Yàlla moo ko gën a rëy, te Yàlla yemalewul lépp, yemalewul dëkk yëpp. Bi mu sàkkee dëkk yi, jël na Makkatal Mukarrama gënal ko ci àdduna bi yëpp, jël yonent yi gënal leen ci mbindeef yëpp. Kon loolu wareesu ko bañ ci dëkkub diine bu mel ni Daaru Muxti gi. Mu ne laa tashtari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandam. Bul jënd àdduna ci sa àllaaxira. Nee na ku jël leer jënde ko lëndëm, nee na danga ko rëccu. Wa qaddimil uxra ala dunyaaka in kunta taaliban rida mawlaaka. Loolu sëriñ bi dénkoon sëriñ Omar Diop, jëlal sa àllaaxira jiital ko ci sa àdduna. Loolu itam di loo xam ne lu am solo, lu mat di bàyyi xel la ci ndaw li. Mu mel ne kiy jàng, ki sàkku xam-xam, donte xam-xamu àdduna lay sàkku it, na bàyyi xel ne su ca yéenee liggéeyal lislaam, loola dana couleur xam-xam ba soppi ko ba mu di ca am tiyaaba. Nga xam ne moo kii sàkku xam-xamu diine ni muy amee tiyaaba ci sàkku gi, Nekk noonu itam kooku di sàkku xam-xamu àdduna te jublu ci liggéeyal lislaam day dugg ci cadre boobu. Ginnaaw bi nga xamee ne indi nañ xasida googu aju ci ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi dénk bi muy sàkku xam-xam, ni mu ko war a sàkkoo, bi mu sàkkoo xam-xam ba noppi war koo jëfe, ni mu war a fàggoo jikko yu rafet. Loolu itam am na lettre boo xam ne wundu na ci jikko yi nga xam ne moom la ñuy nawee nit ñi yépp, jikko yu baax. Muy lettre bi nga xam ne daf ko tënkee bayit yi ci nekk wa anziri naasa. Lettre bi mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, min abdillahi taala xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu alhabib alghani billahi an kulli rabbin wa kulli tabib. Lettre bi Ahmad Ibnu Muhammad mi nga xam ne ci Yàlla la doyloo ba soxlawul benn buur. Ci Yàlla it la doyloo ba soxlawul benn médecin wala benn maaman. Nga xam ne ci biir julli ci yonent bi rek daf ci daal di génne njàngale mu xóot, wane ne moom in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin naajeytuhu yuxnini wa yunjini. Su ma amee njàqare, Yàlla laa koy diis, du ma ko diis ab buur, du ma ko diis état. Su ma amee tawat, Yàlla laa koy diis, moo koy saafara. Loolu ci biir julli ci yonente bi rek mi ngi ko ci jàngal tawhiid bu xóot. Ila axihi allazi lam yuxaalif fi sixarihi wala fi kibarihi Ibrahim Ibnu walidihi Muhammad, salaamun yuraqihi wa man maahu min al muridin. Mu ne lettre bi maa ngi koy jëmale ci sama mbokk moo xam ne mësul wuute ak man ci ak ndawam ak ci magam, muy sama doomu baay boobu di Ibrahim. Maa ngi koy nuyu nuyoo boo xam ne daf koy yéege moom ak murid yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk foofu. Sëñ Abu mi ngi koy junj léegi, nga xam ne ci biir lettre bi da ci tudd jikko yi ko neex ci moom, wala ni mu mel ci moom ci cofeel wala yu mel noonu. Fii tudd na ci ak mbokk, wane ne ñoo bokk baay. Loolu it du lu am solo, li gën a dëgëral relation bi dox diggam ak moom, mu gën a xam ne sëriñam la, waaye itam mbokkam la. Ci biir lettre bi mu ne ko lam yuxaalif nii laa fi sixarihi wala fi kibarihi. Loolu bu ko wax ne mësul juyoo ak man, ak it xamle ne lettre bi wa anziri naas la ko tënkee. Loolu liñ ciy déggee mooy jikko yi nga xam ne moom la koy digal ci biir lettre bi pour mu jikkowoo ko, ay jikko la yoo xam ne moom bi mu koy digal mi ngi ci moom, waaye daf koy indi di ko tudd ngir mu gën a dëgër ci moom, ak ñi nga xam ne ñooy gis lettre bi gën a jàng ci moom jikko yooyu. Loolu bu ñuy jàng ilmul balaaxa dañu gis ne fi'lul amar du caagin yépp ak digle lay tekki, waaye day ñëw ngir dëgëral la ne ca kooka ak joxe ay yeneen bind ci ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi gis loolu. Kon mën nañu wax ne lettre bi mbooleem luy makaarimul axlaaq wundu na ko ci biir. Ci biir tarjumaan ji muy wax rek ne amma baadu faqad wasalat ilayna alhadiyatu fa ajabtuka bi xurufi qawlihi taala wa anziri naasa rajiyan min Allahi tabaraka wa taala an takuna hadihi al abyatu min nuurillahi allati la tatfau abadan, inna rabbi la samiu du'a. Jot naa ci addiya ji. Léegi nag maa ngi lay tontu, tontu loo xam ne dama koy tënkee wa anziri naasa, maanaam mooy xuppal nit ñi. Maa ngi yaakaar nag di ñaan ci suñ borom bayit yi doon leer goo xam ne ba abadan du fay mukk. Wasiyatun tukassiru al ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Dénkaan la yoo xam ne ku ko jëfee dana baril say may Waaye itam dana yokk say martaba. Usika bil ilmi wa bil a'mali maa ta'addubi ala al kamali. Maa ngi lay dénk xam-xam ak loo xam nga jëfe te boole ci nag ay teggin. Kon li mu koy dénk ci lettre bi, li ci jiitu mooy ne ko del jàng, waaye li nga jàng it nga fexe ba di ko jëfe, ndax meññetum xam-xam mooy jëfe. Sëriñ bi wax na ko ci Masalik: hal yanfa'ul minjalu lil gharsaani bilal timaasi zar'i fil bustaani. Nga woyof ci sa biir yi mbokk, ndax azillatin alal muminin aizza alal kafirin jooju Yàlla doon taggee jullit ñi, nga mel noonu. Rumi tawaadua li kulli muslimi tanju bila taraddudin min zulami. Na nga toroxlu ci jullit boo gis, wàcce sa bopp. Man tawaadaa lillah rafaahu llah. Isa ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Su fekkee jot nga ci leetar bi, na nga ko ganalee tuub. Loolu di lu am solo ci ay dénkaan yoo xam ne ñu ngi ko dëxëñ ci biir leetar bi. Layyin lisaanaka wa qalbaka maa lil muminina xayra xayrin tajmaa. La nooyalal sa làmmiñ ak sa xol ñeel jullit ñépp, kon de mbooleem luy aw yiw la ci gën danga ko am. Kon wax ju nooy ak xol bu nooy lu am solo ci ab jullit la, ndax nit ki li ne ci xolam mooy génn ci làmmiñam. Moo tax koo gis waxam ñagas, xolam dafa tàng xol. Yàlla bi muy yónnee Muusa ci Firawna daf ko ne: fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Boo demee na nga leen wax wax yu nooy, ndax xaj na li nga leen di wax ñu dégg ko. Daal di koy wax wax ju nooy ni mu koy defee, da ko fa qul hal laka ila an tazakka. Gis nga ki doon wax ak Haroun Rachid, benn boroom xam-xam, wax ji ñagas lool, mu ne ko defal ndànk, ndax man mënuma bon ba yées Firawna, yow it mënoo baax ba gën Moussa. Te Moussa bi ko Yàlla yónni ci Firawna daf ko ne waxal ko, waxal ak moom wax ju nooy. Loolu di bind boo xam ne jamono bu nekk war nañ koy jàngataate fii, rawatina ñi nga xam ne dañuy jàllale ay message di wax ak nit ñi, ndax faqul hal laka ila an tazakka wax ju nooy la, waaye ila an tazakka su fekkee da ngay wax ak nit ñi bëgg ko forcer ci mu jub, ci mu gëm li ngay wax, nga xam ne ilaa jooju da nga koy def illa, fa hal laka illa an tazakka, loolu itam mat di bàyyi xel. Naadaytukal yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfa'u tafhim. Kon mu dellu ni mu ubbee woon dénkaan bi, mu tëje ko ko, te mooy ni ma ko waxe woon, xamalal ki nga xam ne boo ko xamalee xamal nga am njariñ. Usika bi sabri wa bil ixlaasi li wajhi man li jaani bil xalaasi. Maa ngi lay dénk muñ ak sellal. Loolu indi ñaari ponk yoo xam ne fu jëf àgg loolu moo ko fa àggale. Ndax bu njëkk bi mooy muñ, mooy tax jëf yegg. Sellal mooy tax jëf yéeg. Jëf ji su fekkee muñoo du mën a àgg, waaye su sellut itam du yéeg. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu saalihu yarfa'u. Jëf ji yéeg nag di dem ci suñu borom faaw day làmboo ak sell. Moo tax mu ne ko bi sabri wa bil ixlaas. Salaatu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Kon loolu mooy dénkaan bi nga xam ne mooy jëm ci ni nga xam ne ku sàkkoo xam-xam ba noppi, jikko yi nga xam ne moom lañ doon séntu ci moom mu yor ko. Bi nga xam ne moom la ñuy tëjati di ko jeexale, ginnaaw waxtu wi jeex na, daf ko bindoon ci kum war a dimbali koo xam ne dafa aajo woon ndimbal lool. Mu ne min mujibaatihi an tu'ina axaana sayyidi Muhammad ala xaajatihi mastataat Fa innahu mudtarrun jiddan, fa mata tara hadha al maktuba fa bashirhu bima stata'ta. Wallaha asalu an la taghurrana dunya kama gharrat kasiran mimman la yataqannatun. Wa nabbihi almutaalliqina ala anni mushtaghilun bi daf'i almafasid kullaha anhum insha Allah. Assalaamu aleykum. Mu ne ko li waral ma bind la lettre bi mooy dafa am ku ñuy wax Muhammad, mel na ni aajo woon na ndimbal lool. Boo gisee lettre bii, na nga dem ba fa moom nga dimbali ko. Daal di ko ni ñu ngi ñaan Yàlla nag mu àdduna bañ ñoo wor li nga xam ne ni la ware ñu bari ci mbindeef. Kon lettre bi li mu ko fi digal ponk bu am solo te mooy infaq fi sabilillah, dimbalee. Doy na ci am solo dimbalee mooy fu Yàlla tuddee asaka, fu mu tuddee julli daf koy lënkale ak asaka, wa aqimu salaata wa atu zakat. Loolu di ponk bu am solo boo xam ne woyeful ci lislaam. Moo tax sëriñ bi bokk na ci ni mu ko doon yare mooy di ko tamal, di ko tàmmloo dimbal nit. Sëriñ Modou Lamine Gaye Jëmooy radiyallahu anhu daana wax ne jaamu Yàlla lee julli ak woor lu ca néew la, ne dëgg dëgg jaamu Yàlla góor mooy wuññi njàqareel ab jullit. Loolu di lu am solo. Moo tax moom borom Darou Mouhty radiyallahu anhu ponk boobu jëfe na ci lu bare bare bare, ndax li mu dimbali ci ay miskin ak i fuqaraaw, ba sax dimbali lañ doon wooyee état ci jamono boobu, te mooy buur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Loolu lépp lu ñu gis la fii ci Darou Mouhty, ay sàq yoo xam ne bi crise bi méttee ñëw nañ fi sàkku ndimbal, mu jox leen ko. Loolu de yaakaar naa réew yi islaam yi suñu ci taxawoon niñ ci war a taxawee dëgg-dëgg, bare bare ci jullit ñi du ñu sonati léegi, ndax àdduna bi ku ne xam na ne jullit ñi néewatuñ fi, ndax milliard bu teg nangam ku ñu am mën nañu bañ a néewati doole. Te réew yi jullit yi bu ñu ko doon lim ñu ngi nekk 57 réew. Ñi ci gën a ëpp doole ci àdduna bi, ci réew yi àdduna bi, 15 réew yi ëpp doole ci àdduna bi, bu ñu koy lim dañ ciy lim réew yi jullit. Waaye li gën a doy waar, 10 réew yi nga xam ne ñoo gën a ndóol ci àdduna bi, dañ cay lim réew yi jullit. Mu mel ne kon dimbalante gi ci diggante état yi loolu des na lool. Bu ñu jëloon lii nga xam ne mooy ni mag ñi doon doxee ak lii nga xam ne sëriñ bi jàngaloon na ko borom Darou Mouhty, kon yaakaar naa ndóol gi dana wàññiku ci diggante jullit ñi, rawatina nag sax réew ma gën a bokk ci réew yi gën a rëy jug di xeex réew mi gën a néew doole, te muy Arabie Saoudite jug di song Yaman. Yooyu di yoo xam ne lii di sëriñ bi doon jàngal Maam Thierno, suñu ci dellu woon, yaakaar naa lu bari ci ay coono ñuy jànkonteel ci jullit ñi dana wàññeeku. Kon xam naa comme guddi na te waxtu wi kii na, ñu ngi tënk foofu di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum.